بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه الجمال.
Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara comme ni ñu ko daan ubbee rek, di jiital ci nuyoo bi kilifa gi Serigne Mansour Mbaye, waaye itam di nuyu suñu technicien bi, caméraman bi Chérif Cheikh Ahmed Tijane ak mboolem ñi ànd ak moom ci liggéey bi yépp. Mbokk yi, ñu ñëwaat rek ci fi ñu tegoon suñu baaraam suñu darsu bi weesu ci Kifayatu Raghibin. Ñi ngi tolloon ci bi dëgg ak caaxaan di xeex ba caaxaan rey dëgg. Waaw, jàpp ne nit ñi mën nañ ko fi fekk, topp ko, mu taal ko, def ko dóom dem. Ña dëgg ñor di wër dëgg romb fa neen, ndax Yàlla kenn xamul lan la, di wër dëgg te dëgg dee na, ñuy wër dëgg, di ko wër, di ko wër ba ñëw fekk ko fa mu tëddoon, fekk taal nañ ko ba mu jeex tàkk, ab dóom rek a fa des. Delluwaatal ca xadiisu Xudayfa ba ñu defoon ca njëlbeen ga, waaw, ba mu naan ko daanu dem ba bu leer gi di dikkaat daanaka saxaar rek, mais tàkk-tàkk dootu fa nekk. Nee na ñu jël dóom ba, amuñu pexe bu ñu def, ñu def ci daa, mooy cosaanu daa, di ci bind taarixu mag ñi ak seeni jaar-jaar ngir mën leen cee roy. Trace boobu moo fi des pour nga nekk nitu Yàlla. Demal nga topp texte yi. Jamono fa yegg, jamono fa yegg. Sànq dama wax ni nitu Yàlla da lay gunge, boo gisul ku la gunge na la texte yi gunge. Sallallahu alayhi wa sallam na mu daan gunge saxaaba ya, keroog bi muy dem da leen wax ne bàyyi naa fi alquran ak sunna. Waaw, waaye xam nañ ne la ñu daan am ci jëmmam ja ci teewaay, wax dëgg Yàlla mënuñu koo am ci ñoom bu ñuy gindi seen bopp ci téere bi. Loolu foog ñu xam ko. Nitu Yàlla présence am ci biir taalibe yi li muy reflété, laa ilaha illallah, nit mu mën na deemeer del boppam 10 at te du ko am. Waxuma nag koo xam ne wax dëgg Yàlla moom man ñoo yem, nitu Yàlla bi tax ñuy wax nitu Yàlla, kooku benn gelmendekom ci biir taalibe yi laa wax, da leen di yóbbu yóbbu bu gaaw. Moo xam dafa toog, moo xam mi ngi wax, moo xam day jëf, kooku dafay influencer, day influencer. Nitu Yàlla présence am dafay pikiir taalibe yi. Waa léegi boo ko gisatul, ndax ñun dañ war a ñàkku de, taalibe yi dañ war a ñàkku, virus yi dafa bare torop, te nitu Yàlla yi daan ñàkke ñàkkeetuñu, parce que ñoom it virus ba dalee na sonnal, dañu mujj sax àttanatuñu seen bopp. Wa lihada qaala Abu Madyan la ziltu anhum wa anna li bi ru'yatihim usailu lkutubu kay astafhima alxabara. Mu ne ay waay fu may giseeti ñii, maa ngi leen di wër, du ma dañ mukk di ne ci ñoom, waaye fu ma leen di giseeti, xanaa ma dem laaji téere yi ñu wax ma ay xibaar ci góor Yàlla yooyu pour ma mën a mel ni ñoom. Waaw, xaaral ma dem laaji téere yi ndax ma mën a comprendre xibaaru nitu Yàlla yi pour mën ko jëfe. Wa fi ruuxi l arwaaxi aydan wa xasrati maatat tariqu uli nuha wa qad iddaaha fajirun an fajirin. Allahu akbar. Cheikhul Hajj Malik nee na boo demee ci ruuxul arwaax, ruuxul arwaax nee na wax na fa way yu doy waar, way yu daw yaram. Mu ne waa xasrati, woo naa sama njàqare, woo naa sama tiitaange, woo naa sama réccu. Ñu ne ko lu xew? Mu ne maatat tariqi tariqu uli nuha, yoonu nitu Yàlla yi dee na, yoonu nitu Yàlla yi dee na. Ñu ne ko ah, ñun ñi ngi dégg seen yoon yi ba léegi. Mu ne ah, wa qad iddaaha fajirun an fajirin, ñi koy woote léegi ay kàccoor lañu rek, Dañu sol mbub mu rafet rek, waaye yiwunu jubunu. Xaaj maa ne xam na li mu wax de. Wa qad iddaaha fajirun an fajirin. Mu ne ay bandi yuy donnante dong fi des, ay caay-caay yuy donnante dong fi des, ay kàccoor yuy donnante dong fi des. Ah, koo xam ne da ngay bëtt baaraas, yow nee nañu yaay yaa donn nitu Yàlla bi fi jóge, yow da ngay tëjoog jigéenu jàmm, da ngay nuyu jigéen, da ngay faat waxtu julli, doo dem jàkk, doo dem juma, doo wasifa, doo xadara. Yow lan nga? Nga dee sa doom ñëw donn la, topp ci yoon wi nga newoon. Waqad daa fajirun an fajir. Noonu ay kàccoor yi donnante fi nekk, waaye maata tariqu li nuha. Nee na yoonu nitu Yàlla yi dee nañu. Koo xam ne taloo jàng alquran, taloo wird, taloo wéetal ci jaamu Yàlla, léegi soppeeku nga benn businessman boo xam ne ci biir diine ji di wër di récolter rek, di récolter rek, di récolter ay addiya rek ba kañ? Dëgg la, récolter, mais dee ko récolter ci xaqu Yàlla. Cheikhul Hajj Malik nee na ay bëtam daa muuru, mu continuer di jàngale. Mbokk yi, seetal ma lii. Cheikhul Hajj Malik ci mujju dundam gisatul, bët yi dafa muuru, dafa continuer di jàngale. Nan lay jàngale? Yow yaay ñëw, ban téere ngay jàng? Maqamatul Xariri. Foo toll? Nga ne barab sàngam. Mu ne accu ñu dem, di la firil ba sa darsu jeex. Jeex na, ñu ne waaw. Yow looy jàng? Fiq. Foo nekk? Ci xalil. Ban page? Nga ne tel. Waxal baat bi nga wax, ñu ne acca jàngal la nga pare. Yow looy jàng? Ixmiraar. Yow looy jàng? Mantiq. Yow looy jàng? Bayaan. Yow looy jàng? Naxwu. Ñëpp wër ko, mu di leen jàngal te gisatu. Ñu ne ko góor gi, Yàlla wàcce na la, dem nga ba say bët léegi neexatul, nañu la bàyyi nga noppalu njàngale mi. Mu ne su boobaa li ma nit ñi di jox fan laa koy layee ci Yàlla? Li nu may jox nan laa koy layee ci Yàlla? Parce que man lii ñu may jox su ëllëgee dinaa mën a lay ci Yàlla kane li taxoon dew ma liggéeyi, Yàlla dafa duyoon ci man xam-xam bu jaamam ñi soxla, jaam ñi ñëw di ko jël si tënk ba mënumaa dem, ma toog di leen ko xamal. Looloo taxoon addiye jënu ma daan jox mu lew ma. Mais su ma demee ba jàngaleetuma, addiye ji dootul lew ci man. Ma ne waaw, sëriñ si lekk addiye te jàngaluñ kenn, fan la ñu ko teg? Moo tax sëñ bi nitu Yàlla yombul, nu maslaa rek, waaye nitu Yàlla yombul. Addiye ku koy récolter dafay am lu tax mu valable. Àddina addiye du ñu ko jël ci aw sant, waxuma shérif nag. Récolter dañu koy def ci xaq boo def ci diine ji ñu di la ko defal, waaye defoo dara ci diine ji, dara, parce que sa maam sëriñ la woon. Yow sax bi nga ñëwee boo toppoon yoon bi maam topp garaawul, wax dëgg Yàlla boo lekkee hadiya yell na, waaye da nga toppul yoon woowu, yow da nga topp yoonu artiste yi. Waaw, moo tax ñu bëri ci sëriñ si seeni xarit mooy musiciens yi, mooy musiciens yi ak bërikat yi ak politiciens yi rek. Waaw, moo tax mu ne waqad daaha fajirun an fajirin. Waaw, man gis naa sëriñ bu ñu tuddee lamb, gis naa sëriñ bu ñu tuddee lamb. Lamb, xam nga ni ki tuddee sëriñ bi lamb xam na sëriñ bi, xamante nañ. Sëb sëriñ nitu Yàlla nga xool ko, amoo dara looy xool ci moom, tëgg làmb tuddee ko ko. Wax dëgg Yàlla, waqad daaha fajirun an fajir. Am na kok bu dee nitu Yàlla la mu wér ci yow nga xoolee ko Yàlla, booy def caaxaan sax da nga ko koy nëbb. Ab caaxaankat mësul ñeme fësal caaxaanam ci kanamu nitu dëgg. Léegi caaxaankat yi dañu koy def mu ne fang jël seen sëriñ dédicacé ko ko, def sa làmb ba mu jeex nga ne maa ngi sant sëriñ diw kat parce que moo ma ciy ñaanal. Ah, kon sëriñ say sponsor caaxaan yi. Boo fubalee ba pare moom ngay sant, boo musigee ba pare ñoom ngay sant. Moo tax ñoom ñoo ëpp accès sax ci këru diine yi. Ki la dàq jaamu Yàlla ci àddina bu àndoon ak ki dàq caaxaan ñu dem kër sëriñ si, moom la ñuy ubbil tëj ki dàq jaamu Yàlla. Faqad daaha fajirun an fajirin, loolu kenn mënu ko dindi. Waaw, àddina lañ nekk nag boo xam ne day na war daal, dëgg dee na, caaxaan yéeg ci kawam. Mu teg ci ne xarru bi zuxri zeyihim ahlil hawa. Mu ne dañu wor, dañu wor, maanaam dañu nax nitu bakkan yi.
Nit ñi nga xam ne luxe la ñuy jaamu, loolu dafa am ci nit ñi de, daa am ñoo xam ne wëruñu dëgg. Am na ci jaamu Yàlla ñu yeewu nag ñoo xam ne dëgg bi la ñuy wër, mais am ñoo xam ne luxe la ñuy wër. Ban sëriñ moo gën a rafet téléphone? Yow gis nga téléphone sëriñ bi, wuu kooku macha Allah, gis nga yére bi muy sol yow, laa ilaha illallah, sëñ bi yére yi muy sol beneen affaire la. Loolu ban njëriñ la ñu amal ñun? Sëriñ biy sol yére yu rafet après, téléphone buy jar 1 million après, dàllam yu rafet après, loolu taxul ñuy topp nitu Yàlla. Xarru bi suxri fi zeyihim ahlal hawa. Mu ne ñi nga xam ne nag luxe la ñuy jaamu, këru sëriñ bi rafet na, oto bi rafet na, lii bi rafet na, loolu la ñuy wër, nee na ñooñu la ñu nax. Wa tajarradu min kulli xulqin tahiri, nee na ñu rafle ci bépp jikko bu sell. Amatuñu jikko bu sell dara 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 ci jikko yanuy roy ci yonent bi amuñu ko. Sañse daal la ñu dese, mbooloo mi wër leen, luxe bi ne fi, moom nga yeewee taalibe yi. Parce que am na ñoo xam ne wut dépense moo leen bàyyi kër sëriñ si, loolu foog ñu bàyyi ko xel de. Am na ñoo xam ne dépense leen bàyyi kër sëriñ bi. Bu sëriñ bi tukki woon léegi ñu dem lijjanti ji, bu sëriñ bi dee ñu toxulu seeti fan la xilaafa gi nekk léegi kese. Kër gu fa mësoon a yor xilaafa day fees dell, bu xalifa boobu gaañu ñëpp toxulu dem ca ka ca des. Ba kañ? Waru googu nga xam ne mooy am nag ci ñi nga xam ne luxe la ñuy jaamu, sëriñ si tamit xam ne léegi nit ñi luxe la ñuy jaamu, ñu dem wuti luxe, parce que boo amul luxe kenn du la topp. Ñoom xam nañ li xew de, moo tax ñoom ñëpp réew ma rek ñëppay wut passeport diplomate. Nguur gu ñëw nga lëngoog moom, ñu lijjanti la passeport diplomate yu baax, ngay tukki di dem ak dikk di wut oto yu baax, kër yu baax, soxna yu rafet, yére yu cher. Taalibe yi gis ko daw di ñëw jàpp ni lii mooy Yàlla, waaye bu fay loolu di jógee ñuy dem seen yoon. Am na ñu ragal Yàlla ñu ne ca suuf te kenn du leen topp parce que gisuñ ci ñoom benn luxe. Moo tax jaamu Yàlla yombul. Yeewante boobu ak naxante boobu dafay yegg ci jamono boo xam ne nag fokk nit ñi yeewu, ñu xam ne nitu Yàlla yombatul. Naxante boobu nag daa war a jeex, nit ñi topp dëgg. Sëriñ bi xam ne Yàlla lañ ko toppee, mu gindi nit ñi ci seen wàllu Yàlla. Même moom sax te la ñuy tuddee ñàkk du ñàkk, mooy nee nañu boo yee taalibe yi gars yi dañuy dem bàyyi leen. Nañ dem, ay jaamu Yàlla lañu, ay jaamu Yàlla lañu, mais duñ say jaam. Dañoo ñëwoon di wut si dëgg, jox leen dëgg bi nu dem. Même bu dee ñoom après bu ñu demee dootuñu sàmm kóllëre gi ñoo ngi Yàlla. Mais yow moom li la war mooy ku toog na nga ko jubal, ku toog na nga ko wax njub, na nga ko wax dëgg. Caaxaankat yi nga xam ne bu ñu àndeek nitu Yàlla ñaari yoon ñu jubbantiku, caaxaankat yooyu tey dañuy dëkk ak koo xam ne dañ koy jiiñ ne doomu nitu Yàlla la te du mën ci ñoom dara. Moo lay won ne tane woo ko. Waaye nitu Yàlla ku mas a ànd ak moom benn fan ñaari fan mu def ci yow lu tax nga bàyyi caaxaan yi nga nekkoon. Cheikhul Hadj Malick ñaata mbëri làmb la defi imam? Ñaata mbëri làmb ngaa foog ne daal di ko nommé leen imam comme ni ñu koy defee léegi, jël benn musicien def ko muqaddam, jël benn mbër def ko muqaddam. Defee wu ko noonu de. Kum ci masa toogal ne la waaw yow dégg naa da ngay bëre, waaw mbaa yëg nga ne Yàlla bindu la pour ngay wër di bëre. Am na bëre bu gën a mët bi ngay def mooy nga bëreeg sa bakkan bii ba daan ko, bëreeg seytaane ba daan ko, bëreeg sa bànneex ba daan ko, wuyu ji Yàlla. Musu koo wax nit ñaari yoon te bàyyiwul bëre. Ku ko mës a déglu waxtaanam mu toog, bu kàddoom àddoo ba daanu nga yëg ne kàddu dëgg jóg na, ñëpp bàyyi bëre. Bare na ñu ko waroon ca làmb ji la ñu nekkoon, ñëpp bàyyi ñëw sukk ci daara ji di jàng di jàng di jàng di jàng ba am xam-xam ba mujj nekk imaam, te ñoo daan ub làmb yi. Loolu mooy nitu Yàlla. Waaw, waaye nitu Yàlla boo xam ne am nga xaritu politicien, am nga xaritu mbër, am nga xaritu musicien, am nga xaritu rappeur, am nga xaritu dealer, am nga xaritu jaaykatu yàmba, am nga xaritu jaaykatu dorog, te mënoo cee jubbanti kenn. Yow lan nga? Kenn mënoo koo influencer ba mu fekk si la. Au contraire sax yow léeg-léeg yow la ñuy dugal ci mafia bi. Ah waaw, am seen joo am dañuy dugg ci mafia bi. Loolu nag moo lay wan ne mbir mi faible na. Nañ ci bàyyiwaat xel, xam ne luxe du mooy Yàlla. Yàlla sori na loolu. Zaamu sulukan lil ilahi wa innama jamau bihi xubta alxutaami alhaa'iri. Waaw, ñi ngi jàpp ne lanu sóobu mooy Soobu nañu jëm ca Yàlla. Yoon wii nu tege jàpp nañ na kat ñi ngi ci yoonu Yàlla, ñi ngi ci yoonu Iblis. Iblis mbooloo la lay xëpp, xëpp la alal pour dox sa digganteeg Yàlla. Wax naa la sànq, bare na ku départoon mbooloo freiné ko, noonu la baree ku départoon ñu freiné ko ci alal, jël alal ju bëri tuur la rek nga topp business bi, bàyyi jaamu Yàlla ya nga daan def, bàyyi njaboot gi wër di tumuranke, di wut fu nu ñamee lu saf Yàlla te mënuñu ko am. Taalibe yi xiif nañu de, taalibe yi xiif nañu, mar nañu, ñi ngi bëgg a naan ci ndoxu xaqiiqa te gisuñu ku leen ko nandal, ñi ngi bëgg a lekk ci ñam wa la nitu Yàlla ya daan lekk te gisuñu ku leen ci ñamal. Tumuranke googu dal ci kaw taalibe yi moo tax ñuy dugg ci lu ne. Xayrun lahum law amanu min xujjatin thumma qtadaw bil xaq a'zami shakiri. Ay waay, bu fekkoon ne gëm nañu ngëm gu wér te dëggu, ñu teg ko ci ay lay yu leer, roy leen ci ak dëgg gu tege ca yoon wa na ko mag ña daan defee, wallahi loolu de mooy li gën ci ñoom. Fuuf ñuy wut ay pexe ndëgg sërëx ba lalal ko nit ñi pour mbooloo ma di fa des rek nga di ko naxee sa bopp. Serigne Cheikh nee na bëri pexe saf Yàlla ko gën. Waaw, bëri pexe saf Yàlla ko gën. Bëri pexe ba am mbooloo baax na de, waaye saf Yàlla ba mbooloo mii dikk di mbooloowu Yàlla, loolu moo ëpp solo foofu. Te léegi saf Yàlla lañ defatul, ku nekk ay pexe ngay yeewee say nit. Fa thawaabu mawlaana li taabici ahmadin xayri l anaami wa saxbihi wa akaabirihi. Mu ne payuk yoolu sunu boroom subhaanahu wa taala dana wàcc ci ki nga xam ne mi ngi topp yonti Yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy ngën gi mbindeef ak i saxaabaam ak nitu Yàlla yu mag yi. Mu ne kon yaa rabbi salli ala nabii wa alihi akrim ubaydaka bittibaa'i fatiri. Mu ne yow sunu boroom, maa ngi lay ñaan Yàlla na nga julli ci sunu yonent bii ak i ñoñam. Waaw, Yàlla na nga teral sa njaam sii Cheikhul Hajj Malik ak nitu Yàlla yi muy tudd, Yàlla na nga leen teral, baaxe leen, jéggal leen ca yërëm leen ci topp gi ñuy topp lefu góor Yàlla yi, maanaam jaamu gi ñuy jaamu Yàlla te jaamu ga sell di Yàllaay kese. Wa qaala sayiduna Qusayriyu fi risalatihi, imam Qusayri nee na: i'lamu rahimakum allahu anna almuhaqiqina min hadihi taifati anqarada aktharuhum. Nee na maa ngi lay xamal ne ñi ñuy tuddee ahlu xaqiqa, ñi nga xam ne ñoo laal dëgg ga di ko jaamu di ko sellal te Yàlla rekk tax. Nee na maa ngi lay xamal ne ci jamono bii nëbbu nañu de, ñu bëri xamatuñu nitu Yàlla, ñoom it kenn gisatu leen parce que seen mbubb dafa woyof, loolu moo tax kenn konteetu leen. Léegi la ñuy wër rek mooy lix bi. Waaw, walam yabqa fi zamanina hada min hadihi taifati illa atharuhum. Waaw, mu ne dara desatul ci sunu jamono bii ñu nekk ci kuréelu góor Yàlla yi ñuy jéem a dabu, dara desatul ci ñoom fii lu dul ay jeexantal, ay jeexantal yoo xam ne dañ koy mën a jéem a xeeñtu pour mën leen a topp, mais xaqiqa ba moom naaw na. Kama qiila, nee na comme ni ñu koy waxee rek, ama alqiyaamu fa innaha ka xiyaamihim wa ara nisaa alxayi xayra nisaiha. Waykat ba nee na dem naa ca tànt ya, tànt ya naar ya dëkkoon, dem naa fa. Jigéen ña ma daan fekk ca tànt ya nag nekkuñu fa, waaye tànt ya moom xayma ba na mu meloon, pavillon ya na mu meloon ba léegi mi ngi mel noonu. Waaye jigéen ñu sell, ñu baax, ñu yiw, ñu rafet ña ne woon ca biir tànt ya moom nekkatuñu fa, waaye tànt yaa ngi fa des na ñumm. Loolu moom lay layee nitu Yàlla yi nga xam ne ñoo tabaxoon statue wu fexe ba jaamu Yàlla te Yàlla rekk tax, di sellal kër ya ñu dëkkoon, tariixa ya ñu newoon, barab ya ñu daan toog di jaamu Yàlla, sant wanu yoroon, lépp ngi fi, dara jógu fi, waaye ñoom moom nekkatuñu fa. Dégg loolu? Loolu li muy wane mooy ndono gi Rax na. Waaw, moo tax mu ne amal xiyaamu fa innaha ka xiyaamihim. Waaw, nee na tànt yi de moom wax dëgg Yàlla benn la, melokaan wu nitu Yàlla yi amoon moom la ñu am, seeni wax moom la ñuy wax, waaye la newoon ca biir nitu Yàlla yi newul ci biir ñi fi ne tey. Sant waa ngi fi, mbub maa ngi fi, wax jaa ngi fi, lëre yaa ngi fi, lépp ngi fi, waaye biir ga nag Yàlla ga moom newatu fa moom. Waaw, wa ara nisaa alxayi xayra nisaiha. Nee na boo demee ci ixyaau lulum, ixyaau ulumi ddin, qaala alqutb alqastalaani fi kitaabihi iqtidaau alfaadili bi iqtidaai alaaqili. Borom ixyaai ulumi ddin nee na amma qawluhum alilmu xijaabu llah wa inna talabahu min acdami alxijaabi. La ilaha, mu ne fa hiya kalimatu xaqin urida biha baatil. Kenn musta dégg li borom ixya nee na dama am baat bu may dégg ci waa tasawuf ñu koy wax. Nee na mooy baatu xam-xam kiiraay la ci ku bëgg a dem ci Yàlla. Nee na jàng, boo jàngee lu bari nii loolu dafay tax dalay baare sa digganteeg Yàlla. Li am solo mooy nga ñàkk a jàng te déglu sëriñ bi rek mu gindi la ba nga yegg ci Yàlla. Mu ne caaxaan piir a ngi noonu. Xam-xam nan lay nekk a baaraas? Te loolu am nañu koy am ñoo xam dañ naan la non texte yi dalay baare quoi, dalay gàllankoor. Am na yoo xam ne nekkul ci texte, fan la nekk? Waaw, dëgg la, bu dee mi ngi ci biir nitu Yàlla bi, waaw, bàyyi ko ci biir bu mu génn, bàyyi ko ci biir bu mu génn. Li nu soxla mooy almaaruuf, mooy li nu xam, sëriñ bi di ko jëfe, ci loolu lañ koy roy. Kantaan maqaamaam ak niveau ci Yàlla, loolu dañ koy bàyyeeg Yàlla, ñoom ñaar ñu dund ko seen diggante ñoom ñaar. Foog nitu Yàlla bi xam loolu. Sëriñ bi day xam ne niveau bi mu am ci Yàlla, loolu moog Yàlla la, mais moog taalibe yi moom dafa war a jëf ñuy gis niveau am ca Yàlla nag. Après Yàlla moom dina ko ko fay. Mu ne wax bi ñuy wax ne amma qawluhum al ilmu xijaabullah, xam-xam kiiraay la, parce que boo jàngee léeg-léeg nga ne waaw sëriñ bi li muy def nii tegewul ci texte, maanaam lii teguñu ko fenn. Ñu ne yow nag lii moo lay gàllankoor, parce que waroo fee nekk di xool texte bi naan nii sëriñ bi lu mu def rek noonu la, xamoo fi mu ko teg, parce que cëram ci Yàlla nangam nangam maqaamam. Waaye xam-xam day baare nit ki, nee nañu ba du yegg ci Yàlla. Loolu ñuy sóobu dañ koy wax, loolu dañuy wax rek. Waaw, mu ne wa inna talabahu min a'dami xijaabi, nee na dem di wër di sàkku ci xam-xam, loolu dafa bokk ci kiiraay gi gën a rëy gi nga xam ne moo lay baare ba doo mën a bëtt fenn dem ci Yàlla. Mu ne seen baat yi la Seydina Aliyun waxoon la, kalimatu xaqin, baatu dëgg ngi nii, uridi biha baatilu, boo xam ne ay caaxaan dong lañ ci namm, mooy bëgg nga ñàkk a xam pour ñu mën laa exploiter. Parce que nit bu xamul dañ koy exploiter comme bàyyi ma, di ko fowe, di ko caaxaanloo, di ko waxloo ay waxu bolle puy de yoo xam ne teguñ ko fenn, ay gént ak ay xayaal ak ay yu kenn xamul, ñu yeew la ci. Yow nag boo xamee dëgg bi, xam fi ñuy teg seen tànk, bu wàccee da nga naan ko sëriñ wàcc nga yoon, sëriñ bi muy def nii daal di wàcc yoon wi. Loolu mooy yoon. Looloo taxoon mag ñi daan jàngal seeni taalibe, ñoom bu nu wàccee yoon wi sax ñu dem. Waaw, su ko defee boobu bi ma koy tëjee mooy Cheikhul Hajj Malik radiyallahu anhu, déglu nañ sëriñ Abdou mu nettali ko fii ay yoon. Nee na Cheikhul Hajj Malik xëy na bés, daara ji yëpp toog, te ñi mu doon jàngal ñëpp ay nitu Yàlla lañ, amu ci koo xam ne bopp bi feesul, amul, ñoom ñëpp ay waliyu lañ. Nee na mu ne leen waaw, parce que góor gi yëg na ne amuñ sago ci moom, yëg na ne amuñu sago ci moom, dañu bëggoon Maodo ba maara day taali. Waaw, bu dul woon ak lim leen di tënk danañ ko jiiñ sax Yàlla. Waaye moom da daan freiné taalibe, moom dafa xàmmee, da daan freiné taalibe yi. Waaw, di leen naj, di leen bës, xam ne seytaane boo ko deful mu fowe leen. Nee na mu ne leen waaw, su ngeen ma gisoon ma xëy rek lii ngeen nekk nii, julli ci waxtu, teew a géew wa, xadara, wazifa, laazim, waa su ngeen xëyoon rek gis ma tegu ci weneen yoon bàyyi lii yëpp, nu ngeen di def? Ñu ne tekk. Su ngeen xëyoon gis tey environnement bii nuy dund, ma xëy ba ko ne ci leneen, nu ngeen di def? Ñu ne tekk. Am ci ku ne toneen ne ko si wallahi kon ñu jàngal la fatiha ak fallaxeeg naasi te continuer ci lii ñu nekk, parce que xam nañ ne mooy dëgg, parce que ñam nañu dëgg bi.
Nee na mu jóg taxaw ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ba Cheikhul Haaji Malik gindee benn nit ba bu wàccoon yoon wi, kooku continuer yoon wi ba ko fa. Loolu la nitu Yàlla di jëriñ, loolu la nitu Yàlla di jëriñ. Waaw, waaye man du ma bëgg heure bu ma duggee pax dugal la ci pax, loolu c'est pas normal. Su ko defee kon mbokk yi, ñi ngi taxaw foofu, bu nu ñëwaatee nu yeggale, teg fii sunu baaraam insha allahu taala, di ñaan Yàlla, Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Lépp luñ ci juum nag, Yàlla nu ko Yàlla jéggal, waaye di ko jéggalu itam mbokk yii seetaan te seeni niveau dépassé fii, nan ñu jéggal loolu, xam ne fii la ci suñu niveau toll. Ñun tamit di leen jox dig daje incha allah ba semaine bii di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه الجمام.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
شيخ